Mu ne déedéet, na leen jéggal. Ci xeetu yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yërmande gi.
Waaw, moom yërmande, xam nga yërmande Yàlla moo ko sàkku.
Waaw, affaire usuli laa la bëggoon defal.
Waaw, moom yërmande Yàlla moo ko sàkk moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullahi jikko ji dafa rafet. Moom Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, jikkoom ji. Te benn jikko rek bu ko doomu aadama amee Muhammad, am nga sauvetage u àddina ak alaxira. Yonent bi daawul coow.
Aha.
Déedéet, daawul, nekkuloon coowkat. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkuloon di ko ñaaw jikko. Waaye daawul abititoo ñaaw jikko. Xam nga mooy lan? Da ngay bon, maa la gën a bon. Moussa mel woon noonu.
Fayantoo.
Déedéet, daawul fayantoo.
Xool foofu.
Daawul fayantoo moom rasulullahi. Da nga koy def lu bon mu jekku la war a fayu baal la.
La ilaha illallah.
Kii mat insaanal kaamil, nit ku mat sëkk, insaanal kaamil, nit ku mat mooy rasulullahi.
L'homme parfait moom rek la woon.
Moom la, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Wallaahi, wallaahi.
Moom la wa moom sa maam Seydil Hadji Malick dafa wax ni wala saxuubin, ne rasulullahi nekkuloon coowkat, wa faxashin, nekkuloon di ko ñaaw jikko, wala mutafaxishin, daawul abiditoo ñaaw jikko, te walay sa bi ayaabin, daawul ayibal kenn moom yonent bi. Kasil xasami, ni ki boroomu soxar.
La ilaha.
Yonent bi mel woon noonu moom salawaatullahi alayhi wa salaamuhu mel woon noonu. Da nga koy tooñ mu jéggal la. Walay sa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin, walay sa déet waay xayrul wara ngën ji mbindéef yajzi muy fayantoo bi sayyi'atin ci luy ñaaw ak yu bon yi ñu ko daan def. Xam nga nu muy defa? Yaafu wa yasfahu. Waaw, dalay baal jéggal la ba noppi safan an musiihimi aku jëllal nag ci yu ñaaw yi ñu ko daan def moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, da nga koy tooñ léegi mu baal la léegi. Kaab ibnu Zuhayru, nga xam ne bàyyam Zuhayru kaana min akaabiri shu'ara il jahiliya. Kaab dafa bind lettre wax lu bon rasulullahi.
Ha,
Nga xool mbaaxu yonent bi, civilisation rasulullahi.
Civilisation.
wallaahi.
Kaab xas ko wax ko lu bon. Lettre bi ñëw mu jox Seydina Aliyun, Aliyun di bëftandiku. Nabi ne ko waxal, mu liir wax li Kaab wax, li ne ci lettre bi.
Wax li ne ci lettre bi.
Nabi ne ko gis na ko rey.
Waaw.
Ñuy wër Kaab ibnu Zuhayru ca Makka, benn cousin ñëw ne ko bu ñu la gisee nga dee. Kaab maskaw ba kenn xàmmewu ko, mu dem ba ci rasulullahi ne ko li Kaab def rëy na de.
Sallallahu
Nabi ne ko lool moo tax koo ko gis na ko rey, mënatul dund. Yonentu Yàlla lay wax lii. Mu ne ko bu ñëwoon jéggalu la nag, mu ne ko ah, bu ma jéggalu woon nag ma jéggal ko.
La ilaha illallah sama
Ak a baax,
Ak li wax ji ñaaw ñaaw ñaaw.
turandoo
ak a baax moom rasulullahi, ak a baax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak a baax.
Kaab dindi kaala ga, nabi xam ne kii Kaab la, mu tàmbali di ko way baanat suaadu fa xalbil yawma matbuulu. Waaye ca biir Kaab nee na booy gis nit ku tëy, xam nga tëy, tëy mooy forte personnalité
Mooy oh.
Wa kaana faxman.
mu ne ci yonent bi. Waaw, tëy. Kaab nee na la zaaka ahibu indi id ukallimuhu wa xiila innaka mansuubun wa mas'uulu. Mu ni ci boobu jamono ma jàkkaarloog yonent bi, nee na booy gis nit ku tëy am personnalité mooy rasulullahi. Ñu waxeef ma ni yow Kaab, innaka yow Kaab mansuubun ku ñu askanee ji dee nga, waaye wa mas'uulun ku ñuy laaj ëllëg nga, amoo koy wax lu ñaaw ku dul kii.
Sallallahu.
Kaab di way yonent bi, nabi ne tekk di ko xool. Un bitu anna rasulullahi awaadani wala afu inda rasulillahi ma amul.
Wal afu. Sallallahu alayhi wa sallam.
Soloo nañu ma ni waa ji tëkku na ma, saxaaba yaa ngi may wër, waaye njéggal ku lu ñu nangu la ci moom.
Waaw.
Dem ba mu yàgg ne ko inna rasula la sayfun yustabaau bihi muhannadun min suyufillahi masluulu. Bi mu waxee loolu rek nabi jël mantoom ba solal Kaab.
Oh, Kaab raw na, rëcc na.
Kaab rëcc na.
Kaab rëcc na.
Nabi daa bég keroog. Waa ku bégal yonent bi, ah, nabi dafa bég sol si dindi mantoom ba solal ko ko.
Sallallahu
Dafa am góor gu mës a ñëw ci Alaaji Mansuur, ne ko ci sëñ Babacar laa jóge, reetaan loo naa ko de.
Ndeysaan, borom ñaari kaala yi. Ndeysaan.
Alaaji Mansuur ne ko nekk de àjjana nga jëm. Mu ne ko ah, mu ne ko àjjana nga jëm. Ne ko kii li mu yàllu lépp ku ko mën a bégal ba mu ree, kooku àjjana la jëm.
Bil
La ilaha illallah.
Waaye keroog Kaab bégal na rasulullahi ba njool Màkka dindi mantoom ba solal Kaab. Moo tax Kaab keroog mbedd mu gëj a jaar jaar na fa, ndax xam nañu manto yonent bi alayhi salaatu wasalaam la sol.
Waaw waaw waaw.
Moo tax ñu ni téeréem boobu moo waroon tudd burdu, ndax dafa way bu yonent bi ba may ko mbubb.
Sallallahu alayhi wa sallam.
boobu dëgg la.
Bu sayri téeréem bi ñu ni buur artu la waroon tudd. Waaw, bu waaw déedéet, waaw, parce que dafa feebar. Moom bu sayri docteur bu ne tiim ko mënul faju. Mu tëdd di way yonent bi, tëdd yi nelaw, wax ko benn satru, ah, dem mënu ko àggale. Fa mablagul ilmi fihi annahu basarun, loo mën a wax ci moom waxal nit la, Fa muy nelawee nabi feeñ ko, feeñu ko di ray yaram ba.
Laa ilaha illallah.
Ne ko nit laa nag, wa annahu xayru xalqillahi kullihimi. Dolli ci ni nit laa waaye maa gën ci lu Yàlla bind. Busayri yeew wér péng.
Waaw.
Ma Muhammadul Busayri.
Oustaz, kon bëgg yonent beeg tagg ko, tudd ko ak di julli ci moom mën na lu ne.
Mën na lu ne. Li muy njëkk def ci yow mooy tranquillité. Li muy njëkk a def ci yow mooy day laabal sa xol. Maa ngi lay wax ni ku la wax ni damaa bëgg yonent bi ba noppi soxor, ne ko du waxulu am.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alimatu Saadiya, maa ngi lay wax ni ku la wax ni damaa bëgg yonent bi ba noppi nay.
Dëgg la.
Nañu vérifier waat cofeelam.
Dëgg la de.
Maa ngi lay wax ni ku la wax ni bëgg naa yonent bi, kàddoom lu day saaga di wax lu ñaaw rek.
Dëgg la.
Vérifier la cofeelam ci Rasulullah.
Dëgg la.
Maa ngi lay wax ku la wax ni bëgg naa Seydina Muhammad te yéenewul nit ñi jàmm, waxul lu am.
Dëgg la.
Ku la wax ni bëgg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ci lu bon di def lu bon, mbon sax boo ci nekkoon, sa cofeel ci Rasulullah yi moo ak sa bëggeel ci Rasulullah yi mooy tax ba dootoo ci mën a ne.
Sallallahu.
Waaw, mbon lay daw, am na ci loo xam ne dootoo ci mën a ne.
Wallaahi.
Doo ko gis, doo ko séentu, doo ci ne, ndax sa mbëggeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Déedéet.
Te maa ngi lay wax mbir, gis nga affaire yonent bi nii, am na lu ci ne de, te gars yi comprendre duñ ko nag.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mooy.
Waaw.
Affaire yonent bi mooy nga yëg ko,
Waaw.
Waaw.
bàyyi ko xel, sopp ko,
Waaw.
Waaw.
di bari looy julli ci moom.
Waaw.
Àdduna bii lu nit bëgg mooy jàmm, am xaalis, dund dund gu dal, du gudd fan lool, dal di wér, dee dem aljanna.
Waaw. Waaw.
Jëlal sa yoon nga jox ko Rasulullah.
Sallallahu.
Yii ma la limal lépp dina la ko jox moom Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaahi dëgg la.
Àdduna bi moo ko moom, te li jamonoy daw ba tey dabul Rasulullah.
Wallaahi dëgg
Déedéet.
Ndax bu njëkk rajo bi amoon na? Nee ma amul.
déedéet. Déedéet.
Ndax bu njëkk téléphone amoon na?
Déedéet.
Boo demoon sax ba police yi bu njëkk ba ñu nekk xal dañ naan yor ay téléphones yu mag, ñu naan sax téléphone sans fil la nga nee de.
Tol ko wëlki.
Waaw kay, yu mag yooya ngay dem ba mu yàgg ñu ne nit dina mën a wax ak nit mu nekk Europe ba Amérique, nga ni loolu mënul am.
Waaw, wallaay wallaay.
Mi ngi am léegi.
Dëgg la.
Léegi nag avion bi départ, mag ñi gaal lañ daan dal, ñi dañoo dox, ñi yéeg ci bato bi.
Dëgg la.
Waaw, ñuy dem ba mu yàgg avion ñëw. Waaw, léegi boobaak léegi technologie doxul.
Ankay.
Makka daan nañ ko dox at, te dox gi boo ko déggee du dox de, dañuy dugg gaal fii wàcc dem beneen dëkk, dugg fa gaal di dem ak a wàcc, yéeg ak a wàcc, yéeg ak a wàcc ba keroog ñuy àgg. Léegi 8 heures de temps yaa ngi Makkatal Mukarram. Technologie doxul.
Ankay.
Ba tey jamono dabul Rasulullah.
Déedéet.
Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nit ku mat la. Wa kaana faxman habibullahi murshiduna, waaye mu faqaman.
Habibullahi.
Waaw, wax bu garaawa ngoog.
Mooy lan?
Bàyyi sëriñ Babacar Sy, xam-xam bi dafa bari.
Cheikh Seydil Hadji Malick.
Bàyyi Alaaji Mansour, bàyyi sëriñ Sidi Ahmed,
Sama góor gaa ngoog.
Wallaay.
bàyyi Cheikh El Hadj Abdou Mouhamadul Habib,
Wallaay.
Sama góor gi.
Seydul alayhi wa suufi ataqi xaamili liwaa'i fi tariqa tijaniyati fi diyaari sénégaliya Mawlana El Hadji Malick Ibnu Ousmane.
Dëgg la.
Wallaay.
Sëriñ Heydi Touré nee na bari na ko jaamu Yàlla dëddu àdduna Seydil Hadji Malick, bari na mbàbba daara mujj bari xam-xam Alaaji Malika, bari na ko ñàkkoon mujj bari le Maodo.
Fa kam wahabta mi'atin kam wahabta ulufan kam wahabta karatin yamna osmana kam abidin zahidin kam alimin wari'in kam salikin wasilin.
Nee na bari na bari na bari na bari na bari na Seex Seydil Hadji Malick. Maodo xam-xamam, xam-xam ba dafa jéggi dayoo.
Oh ma Maodo.
Xanaa looloo tax woykat ba ne ba mu ñëwee fekk fi gaañ yi ñuy ubbi làmb ba léegi foo dem fekk mu samp fa Maodo ni moom.
Waaw, parce que da lay jàngal tarbiya la, tarbiya la ba noppi tarxiya la.
Njol Fall.
Wax waa dëkk, wax ba pare yabal la sa dëkk ne la dellul, ba noppi wax waa dëkk ba ni leen jaratul ngeen di ñëw ci man, yem leen ci kooku.
Laa ilaha.
Loolu ku wóoluwul sa bopp doo ko wax.
Ku wóolu sa bopp doo def loolu.
Wa kaana faxman la góor gi wax, habibullahi murshiduna mufaqaman gaayata tafxiimi zal isami.
Habibullah.
Mu ni Seydina Muhammad
Sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
wa kaana nekk na mu yonent bi faxman di ku màgg. Waaye doo ko firee noonu, danga naan wa kaana nekk na kan si habibullahi soppe Yàlla bi.
dëgg la.
Waaw, soppe Yàlla bi. Xam nga sa xarit Alimatu Sadiya da ngeen di xuloo léegi xeex léegi sangu àndaat.
Dëgg la, dëgg
Dëgg la.
Ah, sa xarit da ngeen di xuloo léegi yuuxoontu léegi xeex sangu àndaat.
la, dëgg la, dëgg la, dëgg la
Sa soppe nag lu mu def neex na la.
Dëgg la.
de. Wallaay wax nga dëgg.
Waaw, nga jékki-jékki nag yow billaay, ah di nga mer def nii def nii, waaye bu dee tëll ba xool la ba muñ la,
Xaw ma nu ma lay def. Nga ree.
Wallaay
ah yaa nga daal di wàcc nag.
Ndeysaan.
Waaw, sa soppe lu mu def neex na la.
wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ndeysaan.
Rasulullahi mooy habibullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, yonent Yàlla Ibrahima bi muy dee dañ ko imposé, kii bi muy dee dañ ko proposé.
Waaw.
Xamat dégg nga maam déet. Ibrahima moom la Yàlla wax ne yaay sama xarit, wa taqadallahu Ibrahima xalila.
Waaw.
Mais bi heure deewam jotee dañ ko imposé, dafa génn dajeeg malakul mawti mu nuyoog moom.
Ah, par force.
Ibrahima ne ko yaay kan? Mu ne ko may malakul mawti. Ibrahima ne ko luy say tànk? Mu ne ko rey si la. Mu ne ko sa xalaat baaxul de.
Ah, moom kay gàtt na wax lool.
Neel Yàlla xarit, neel Yàlla xarit naka lay reyee xaritam?
Xalaatam baaxul.
Mu ne ko gaawal balaa heure bee jeex.
Eh waay.
Mu yoyaarlu. Yàlla ne ko nee ko xarit bu soxlaa xaritam woo ko ndax du ko wuyu, waaye nee ko na ma wuyu, waay kii dañ ko imposé heure ma jot. Sa waa ji daa tëddi nelaw feebar 14 jours, malakul mawti ñëw dal di nuyoo dal di yëglu. Nabi ne ko looy wut ziyaaram rey si? Mu ne ko loo ci bëgg?
Yàlla nee na bu la neexee dem léegi, bu la neexee toog fi ba doyal door a dem. Nabi ne ko dem dee léegi, dem léegi. Kooku dañ ko proposé.
Dëgg la de.
Dañ ko neexal sax pour mu dem.
Wallaahi.
Waaw, mu toog. Mu ne malakul mawti méttitu dee ñaata la? Mu ne ko 100 la. Mu ne ko sama xeet wi kenn ku ci nekk ci ñoom 99 am 99% jox ma ko nga bàyyi leen 1%.
Waaye kii a baax. Ak ni sukuraat méttee.
Dama ko bëgg man.
Moo tax bi muy sukuraat day jékki-jékki weex tàll, jékki-jékki xonk cuy, jékki-jékki ñuul kukk, naan inna fil mawti la sakaraat. Boo nekkee dee am na wextaan, nii la dee wexee. Moo tax góor gi ni wakaana nekk na Habibullahi soppe Yàlla bi fax man di ko màgg borom parasol ba Seydil Hadji Malick.
Wallaahi.
Nun nag Maodo nun dañu amul fayam nag.
Déedéet, déedéet.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla fayal na ko Seydi Hadji Malick.
Amiin waay.
Borom parasol baa ngi.
Maam As, yal nañ ko Yàlla fayal.
Amiin waay.
Amiin.
Fax man di ko màgg, waaye mu faqa man di ku nu màggal moom yonent bi.
Waaye
Raayata tafxiimi dayoy màgg ci njool màkk la yam. Zala isami muy borom ak ñoŋ moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yonent bi salawaatullahi alayhi wa salaamuhu tëy personnalité, mbaax, jikko ju tedd, loo xalaat ci jikko ju baax rek maandu ga moom yonent bi. Tabe ga xeeb na waame. Ju te tabeem nga matale na mbindee fii juuduhu lil xalqi am. Te tawub waame ni taw di sotti ko njool Màkka ko gën a tabe. Da ngay ñëw léegi mu may la, nga ñëwaat mu may la. Moo tax defal traitation ci ku tabe.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Day am fit.
Waaw.
Ab tab day am fit.
Dëgg la.
Dëgg la.
Xaalis ci xol la ne.
Dëgg la.
Boo gisee ku koy joxe rek may Déedéet, boo gisee ku koy joxe xamal ne am na jikko ju baax waaye am na fit.
Xol la, dëgg la de.
Dëgg la.
Yonent bi ëpp fit ñëpp.
Waaw.
Daa am lu mës a riir ca Médine, lu yëngu. Gaa yi dajaloo ba mat 12 personnes, 12, dem di ko régler ji, dajeek njool màkk moom doo nga wàññeeku ne dem leen tëddi, réglé naa ko.
Maakaana.
Jox ma loxo waay wax mu góor gi ne jarul ma leen di wax njàmbaaram.
Déedéet.
Ne fi di leen wax fitam ak njàmbaaram ak nii la def ak du ma ko wax. Maa kaana taxtaaju tabyiinan shajaatuhu ahlal madinati saa il layla fazihimi.
Waaw, Malick Fawad.
Si naa lu nee na dañu dem xare Mu'tata. Da xare Xunayni. Bokk la Mu'tata. Dañu dem xare Xunayni.
Ndeysaan.
Bi ñu demee Xunayni, si naa lu nee na ñëpp fa ne, saxaaba yi kenn manqué wul. Ñu dajeek waa Xunayni, waaye keroog ñun ñëpp a tiit. Xam nga nu mela? Waa Mu'tata, waa Xunayni dañoo ngand njool ca kaw.
Ndeysaan.
Mu mel ni Yékini mu taxaw.
Dëgg la de.
Bombardier taxaw.